Mawlaaya salli wa sallim daa'iman abadan ala xabibika xayril xalqi kullihimi. Raa'at quluubal idaa ambaa'u bi'satihi ka nab'atin ajfalat xuflan min alxanami. Fii day wax ci jihaad yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad ak ngañaay ya ko ci Yàlla defal ak kéemtaan ya. Mu ne raa'at tiital na quluubal idaa xoli noon ya. Lu ko tiital? Ambaa'u bi'satihi, xabaari yónneem, xabaaru Yàlla yónni na ab yonantu mu tudd Muhammad feeñee ca Makk. Loolu daa tiital ay xoli noonam te dara xewagul. Ka nab atin comme yëngu aj falat goo xam ne calloona xuflan way sàggan minal xanami ca gàtt ya, mel ni mbooloom xarma, mbooloom bëy ya di dox balu fetal tàkk seen pegg wala pëno toj wala yëngu gu am doole ne rëll, nañuy maasee tiit ñoom ñëpp ne tekk. Xabaaru yónni yonent bi noonu la tiitalee ay noonam. Maa zaala mësta dañ yalqaahumoo di taseeg ñoom fii kulli mu'tarakin ci bépp xarewukaay, xataa xakaw ba niroo nañ bil xanaa ca xeej ya laxman ndawal ala wadami ci kaw taabali buuse. Yonent bi mësta dañ ànd ak ay saxaabam di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, jekku leen di rey ba mel ni buuse bu tiim ndawal ga ca kaw taabal ja. Waaw, nit ñi noonu lañ mel. Waa am ñoo xam ne alquran wax ju wér doy na ngir ñu jubbantiku, am ñoo xam ne jaasi rek leen di jubbanti. Wallawmu lil xorri muqimun raadiun wal abdu laa yardauhu illa alxasa. Yàlla na Yàlla yërëm Ibnu Durayd. Moo tax lislaam alquran ji dugal ñu bari dugg nañ ci, waaye ña ko doon fontoo ak di ko xeex ak a fexeel, jaasi ji moo leen lijjanti. Ñaar yi benn mënu cee ñàkk pour diine taxaw, kaamil bi day taxaw, jaasi ji taxaw. Maa zaala yalqaahumu fi kulli muxtarakin xatta xakaw bilqana laxman ala wadami waddu ngéeju nañ alfiraara daw, fa kaadoo xaw nañ yaxbituuna di ñee bihi ci moom ashlaa ay cër shaalat yoo xam ne yëkkatiku nañ ma al iqbaani ànd ak liccin ya wa raqami ak tan ya. Nee na dañuy dem ba ñoom yéefére dootuñ bëgg ca xare ba lu dul daw, dañuy dem bay ñee seen mbokk yeñ rayoon bu yàgg ba tan yaag picc yu aay yaa ngi leen di lekk di yëkkati seen cër. Xare ba day métti ci ñoom ba duñ xam weer wuñ toll ak ñaata fan la weer wi am. Loolu ki koy lijjanti mooy kenn ci jàmm ki ko tal. Tam di day wéy alayaali guddi yi wala yadroon te duñu xam xeddata seenub lim. Xanaa fan yi nga xam ne kenn du ci xeex, maalam takun li fekk nekkul min layaalil ashhuril xurumi ci guddi al ashhurul xurum, weer yu ñu war maal yi muy ñeenti weer ci at mi, du qixda, du xijja ak ban, ak muharram ak ban, ak rajab mii di jeex ni. Loolu mooy al layaalul ashhurul xurum, minha arbaatun xurum, alquran ak wax. Ka annama diinu daa mel ni diine ji dayfun ak gan la xalla goo xam ne wàcc na saaxatahum ca seenub ëtt. Diine Yàlla ji mel ni gan gu wàcc ci seenub ëtt, gan goo xam ne bi kulli xarmin daa ànd ak bépp sang, xarimin bay aji boon ilaa laxmil xidaa jëm ci ndawlu noon ya. Gan goo xam ne bi mu ñëw dafa indaale ay ponkal yoo xam ne rey rek lañ yàkkamti. Moo tax ma ne bi kulli xarmin ci bépp sang xari ànd ak bépp sang xarimin bay aji boon, boon ndawal wala boon ñam sangam mooy namm ko bëgg ko ilaa laxmil xidaa. Yajurru dana diri baxra xamisin géeju xare fawqa saabixatin ci kaw fas wi feey. Yar mi dana sànni moom géej gi bi mawjin ci duus multatimi ba aji tampaloo. Duus yi minal abtaali mooy jàmbaar ya. Xare ya yonentu daan jiite la niruleeg géej. Géej nag day am ay duus, mu ne duus yi mooy jàmbaar yi mu àndal ci xare bi. Fas yi ñooy feey ci duus yi, fas yi ñu war. Loolu mooy yejurru dana diri baxra xamisin. Xamis mooy jaysh, ñu ngi ko xaree ci xam sa gi firi juróom, ngir nañ daan séddale ab xare def ko juróomi xaaj. Mu am muqaddima, am saaqa, am xalbu, am maymana, am maysara.
Yajurru dana diri baxra xamisin fawqa saabixatin yarmi dana sànni bi mawjin multatimi min al abtaali. Jàmbaar yooyu nga xam ne min kulli muntadibin bépp aji pencu kuy dajee ci penc di waxtaan lillaahi ngir Yàlla, muxtasibin aji sàkku tiyaaba, yastu dana songu, yakaaduna yastuuna xaw xaw tuut wala danañ xawa songu billadina yatluuna alayhim ayatna. Yastu dana songu, sata songu na yastu bi mustasilin ci jaasi juy faagaagal, mustalimin di aji dammate lil kufri ñeel kéefër. Xataa xadat ba xëy na millatul islaami diiney lislaam, wa hiya moom diina ji bihim ca ñoom yéefér ya, min baadi xurbatiha gannaaw tubrankeem ga mujj na mawsulata rahimi di kuñ jokkoo ak mbokk. Diina ji daa juddu ci seen biir, néew doole ñu yàpp ko mu tubranke lool, waaye dañoo mujj di ko jokkoo ak mbokk, di ko neexal, di jàmmook moom. Yonentu wax na ci xadis ba badaal islaamu xariban, lislaam tàmbali na di lu tumranke, waaye wasa yaudu xariban, dana delluwaat tumranke waat. Waaye lum tumranke tumranke rek fa Tuuba lil xurabaa yi, texe ñeel na way tumranke. Makfuratun di ku ñu yar abadan minhum ci ñoom bi xëyri abin ci ngën ji baay wa xëyri baalin ak ngën ji jëkkër. Falam tay itam jirémut walam tayimi jeeguwut. Diine ji juddu woon tumranke ci seen biir, màgg na am ngën ji baay nekkul ab jirim, bu doon jigéen la am ngën ji borom kër nekkul ko borom këram faatu. Jàmbaar yi doon ànd ak yonent bi di xeex muy saxaaba ya ridwanullahi alayhim, humul jibaalu ñooy montagne ya. Ku mën a sax mën a muñ loo ko def du daw, la ñuy nurale ko montagne, duñ dellu gannaaw mukk. Boo leen xamul laajal yéefar ya doon xeex ak ñoom. Fasal laajal anhum walis leen musaadimahum aji tàmpo nganteeg ñoom. Maada raa ana lan la gis minhum ci ñoom fii kulli mustadami ci bépp barab buñ daan tàmpo ngante. Wasal laajal xunaynan, wasal laajal badran, wasal laajal uxudan. Demal nga laaji xunaynu ak ña fa doon xare, laajal badroog ña ko doon xare, laajal uxud ak ña fa doon xare. Fusuulu xatfin way tàqali kuy dee, adha yu gën a jommale gën a tar minal waxami ci mbas lahum ñeel na yéeféer yi. Xeetu rey wu ne rey nañ leen ko fa. Mu ne saxaaba yooyu al musdiril biidi ñooy way gongi jaasi yu weex ya. Al gi mooy isu mawsul, nga xam ne moom silaam mooy sifa bi mu jokk rek, soxlawul di am aayit. Al ña nga xam ne musdiril biidi ñooy way gongi jaasi yu weex ya. Al biid naxtu buñ xasfu man'ut bi, yaani al musdiri suyuufil biid. Xumran mbir mu ñuy way xonq ñoom jaasi ya, baada ma waradat gannaaw bañ rotee minal ida ca noon ya, kulla muswaddin lépp lu ñuy ñuulal minal limami ci njañ. Waxin wu foor la ci balaaxa ci badiya. Bayit bi tudd na ci ñetti couleur, muy weex, xonq, ñuul, te lim jublu mooy jaasi yu weex tàll. Ñu dóor ko bopp yéeféer boo xam ne kawar gaa ngi ñuul kukk, jaasi ji génn xonq ak deret. Loolu mooy al musdiril biidi xumran baadama waradat min al ida kulla muswaddin min al limami. Wal kaatibiina ñooy way bind bi sumril xatti ca xeeju bind, maa tarakat bàyyiwut aqlaamum seeni xalima xarfa jismin xarafu yaram xayra mun ajimi lu dul muy aji tomb. Maanaam ay xeej la ñuy jam yéefére di jam ba mel ne ku bind di tomb ay tombam, bawuñ benn xaraf ca yaram yee lu dul jàpp tomb nañ ko. Ci yokk yi in qaama fi jaamicil hayja xatibuhumu tasaamamat anhu uzna simmati simami wala simmati samami. Ci xare yi dañ daan njëlbeenoo ay xutba balaa xare bee commencé, ki jiite day wax ak mbooloo mi, soññi leen, ñaax leen, wax nam bëgg mbir ya doxe, ku ne ak fam war a féete. Mu ne in qaama bu taxawee xatibuhum aji xutba seen fii jaami'il hayja ci aji dajalee xare, saa bu ñu dajee lu leen tax a dajee xare, xutbakat bi jóg di wax la muy wax, kàddu ga day foor, day rëy ba day taxal nopp. Tasaama mat tox taxlu anu walis ko usna simati simami, ñaari noppi taxuk tax ga. Waaw, léegi nag wal kaatibiina bi sumril xatti maa tarakat aqlaamuhum xarfa jismin xayra munajimi.
Ma tarakat aqlaamuhum xarfa jismin gayri munajimi shaaki silaaxi, shaaki silaaxi, way ñaw ngànnaay lañ. Lahum ñeel na leen siima màndarga, siimaahum fi wujuhihim, seeni màndarga mi ngi seen xarkanam, koo ci gis sax xam ne jullit a ngi ni, min asari sujud, ngir jeexiti sujud ya. Waaye xare ba lu mu jaxasoo, xam nga ñaari mbooloo, mbooloo mu ci ne mat 1000 wala ay téeméer ñu jaxasoo di xeex, amuñu ay mbubu yu niroo yuñ sol, nu ñuy xàmmee wante, nooy def ba doo rey koo àndal. Mu ne lahum siima, dañoo am màndarga yoo xam ne tumay moo leen di ràññale. Wal wardo, te wardo yamtaasu day ràññee ko bi siima ca màndarga ma ani salami, fu am ñax, ay gàncax, ay gajji sax, lu ñu jaxasoo jaxasoo da ngay xool xam ne bii salam la, bee warda la, niroowuñ. Noonu lay jullit ña di ràññeekoo ci biir ña dul jullit. Nee na ñoom buñ jógee di dem xare ak gañe, gañe fu ñu romb rek gañe day xeeñ, maanaam ku leen gis da ngay am lu yaqiin ci ne ñii kuñ xeexal duma la, ndax ñoom dañuy xeex ci gëm, ci dogu, doole mënta taxaw seen kanam dékku leen. Tux di dana ginde ileeg jëm ci yow riyaaxu nasri, xeetu victoire, gañe, nasrawum seen xeet ga. Fa tax ci bu da nga njortu kulla kami, bépp jàmbaar, az-zahra muy tontóor fil akmaami ca Cambodge. Garab gi ba muy meññ fay njëkk formé wu génne tontóor, doom génn fa di màgg. Wan naxlu zaatul akmaam, loolu mooy akmaam, mooy Cambodge. Kamiyun nag mooy jàmbaar ju waaj ba jekk. Ka annoom daa mel ni ñoom fii zuhuril xayli, mbir mu ñu nekk ci gannaayu fas ya, nabturuban gàncaxu tund lañ. Ka anna hum mooy ismu ji, nabturuban mooy gàncaxu tund. Bu ñu waree seeni fas dañuy taaru, ku ci waaj ba jekkat, takkaayu, laxasaayu, yor jaaseem, yor xeejam, war ci kaw fasam, day mel ni fleur bu sax ci kaw montagne. Min shiddatil xasmi, ngir taruk takku ga, laa min shiddatil xusumi, waxuma ngir takku taruk laxasaay ga. Waaw, du nañ waajoo ca seeni yëre rek, waaye seen takku ak seenu dogu moo tax ñu am taar boobu ak melokaan woowu. Taarat naaw na xulubul ida, xoli noon ya, faraqan ngir tiit, min basim seenu ay. Ku jàkkaarloo ñoom sab xol naaw nga tiit. Noon ya fama tufarriqu doo tàqale baynal bahmi diggante jàmbaar wal buxumi ak bortu ya. Ku doon baynal bahmi diggante bortu wal buxumi ak jàmbaar ya. Buxmatun mooy jàmbaar joo xam ne boo ko jàkkaarloog moom, boo ko xoolee doo xam foo koy songee, nooy def ba dal ci kawam, doo xam foo koy jaar, mbiram day lëmu ci sa kanam. Te nag li leen may doole ji mooy ànd gi ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa man takun ku nekk nusratuhu ndimbalam bi rasulillahi, kooku waxuma nit waaye bu dajoon ak gaynde ci àll ba, intal xoo ndem dana taseeg moom alus du gaynde fii ajaamiha ci seen gol ya, tajimi dalañ wedam ñoom gaynde ya. Ah, ku Yàlla dimbale te ndimbal li mooy yonent bi, dajeel ak gaynde ca àllam ba, gaynde ga mënul ci yow dara, du sab ci sa pegg. Man yaxtasim ku ngoy jàpp ba mu dëgër bi ka ci yow yaa xayral waraa, yow ngën ji mbindeef, sharafan ngir tedd, fallaahu Yàlla xaafidoo mooy aji wattu ko min kulli muntaqimi ci bépp aji fayantoo. Walam tara doo gis min waliyin xayri muntasirin lu muy aji dimbali ko bihi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala min aduwin du caa gënam noon xayri munqasimi lu dul muy aji damm digg gannaaw, xayri munqasimi lu dul muy aji damm yaa ab digg gannaaw bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na jullit rawat na bu baax wàllu Yàlla bu nekk rek ci moom lay dimbali ko, day sàkku ndimbal ci Yàlla waaye ci barke bi yonent bi, tawasul ci yonent Yàlla Muhammad. Noon buy xala ko it mi ngi xala koo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Axalla wàcce na ummatahu xeetam wi fii xirzi millatihi ci kaaraange gaa diineem ji la. Këllay si comme gaynde xalla mbir moom wàcc na maal ashbaali ànd ak xalaw ya fii ajami cib gol. Ajam Tudd na ko léegi, in talqahul usdu fi ajaamiha jamu ba. Waaw, gaynde gu wàcc ci àll ànd ak doomam, ñëpp ragal ko. Yonent bi noonu la def ak aw xeetam, daa mel ni gaynde gu wàcc ci àll. Taxawaay boobu la amoon. Jullit ñi doon ñu wegu, ñu ñu ragal, ñu ñu bàyyi xel ci àdduna. Gannaawam ñuy góorgóorlu ca loola ba ay jafe-jafe gaar ak doole di am, ñu yab leen, néewal leen doole ba mbir yi mel nii mu mel tey. Waaye ca booba lislaam moo doon gouverneur àdduna bi, di jëflanteeg waa àdduna, di teg ay chartam ak i bëgg-bëggam, nit ñi di ko respecté, muy tàllal ay bànqaatam, sànni ay reenam, muy gën di law di gën a yaatu rek. Kam lu bare bari jaddalat nërmel na. Waaw, gis nga waxoon naa la moom jaasi ji ak kaamil bi, li mu wax ni yëpp jaasi ji la, waaye kaamil bi it ñaata ñoo dugg ci lislaam ngir alquran wax na leen dëgg, wa indi na leen xam-xam boo xam ne lottal na leen, xam nañ ne lii ci Yàlla rek la mën a jógee. Kam lu baree bari jaddalat nërmel na kalimaatullaahi baati Yàlla yi min jaadilin aji daggi sante fii ci moom. Wa kam lu baree bari xasama not na ci xuloo alquraanu alquran min xasimi aji xuloo. Waaw, lu baree bari kuy dagg santeeg moom alquran nërmel ko, kuy xuloo di wedd lislaam alquran not ko. Kafaaka doy na la bil ilmi ci xam-xam bi, xam-xam bi toll ni bi ne ci alquran nekkul fenn. Fil ummi yi feeñ ci koo xam ne ab ummi yu la mësta jàng, loolu doy na mucjiza. Kafaaka mucjizatan bil ilmi fil ummi yi, xam-xam bu ni toll feeñ ci ummi yu bu doon dund fil jaahiliyati ci jamonoy réer ga, ba noppi baayam faatu na njëkk muy juddu, mooy wa ta'dibi ak yarooga fil yutumi ci ak jirim, ci ak jirim. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim.